Yàlla kii ko def ci man.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Omaro mu Seex Béthio ma woon.
Naby Vision.
Nee na doyloo Yàlla, Wally Seck moo ko def ci moom. Ndeysaan, moom de dem na ba fàtte ne gannaaw Yàlla buñ ko xamee, Cheikh Béthio Thioune moo tax ñu xam ko. Waaye tey la ko Cheikh Béthio defaloon lépp, nee na tey maanaam gannaaw Yàlla, Wally Seck moo tax tey loolu yépp am. Vidéo bi nag defuma ko ngir lenn, mais dama koy def rek ngir interpeller ndaw yi réew mi. Bàyyi leen xel bu baax ñi ngeen di déglu, bàyyi leen xel bu baax ñi ngeen di topp, ndax réew mi ngor desatu fi. Ay nit ya nga xam ne alal rek la ñuy jaamu, ay nit ya nga xam ne xaalis rek la ñuy jaamu.
Naby Vision.
Xam nga nit nag su xamul boppam du mën a gëm boppam. Waaye képp ku nga xam ne dangaa juddu nekk gor, ñaari gor sukk jur la, war ngaa rusa taxaw di ñaan sa moroomu góor, war ngaa rusa taxaw di dunguru sa moroomu góor. Donte bu dee yow Omaro xam nga ne dangay fen, ndax tey boo demee ba askan wi xam la, gannaaw Yàlla Cheikh Béthio Thioune moo tax. Waaye comme jàpp nga ne maanaam Wally Seck tey moo la def li nga doon, jàpp nga ne tey maanaam li nga gëm tey Wally Seck moo ko def ci yow, jàpp nga ne maanaam doyloo Yàlla, Yàlla Wally Seck moo ko def ci yow.
Naby Vision.
Ndax day bàyyi ak àdduna rek nga dem ak àdduna. Loolu nag yow yaboo kenn ku dul maanaam Cheikh Béthio nga yab, xasluwoo kenn ku dul Cheikh Béthio nga xaslu, ndax jëmm ju mel ne Cheikh Béthio ak fi mu tolloon ci Serigne Saliou, dangaa bëgg a wax ne maanaam diirub li mu ànd ak yow yépp maanaam deful ci yow doyloo Yàlla. Subhanallah. Àdduna nag doomu aadama bu demee ba bew danga koy bàyyi ak àdduna, ndax yàgg-yàgg dina comprendre. Ndaw réew mi, bàyyi leen xel bu baax ñi ngeen di topp, ndax réew mi ñu ci bëri alal la ñuy jaamu. Bu alal taxawee pare nañ pour jaay seen ndey, jaay seen baay, duñ ci dese dërëm.
Naby Vision.
Ñu fanaan jàmm wala ñu yendoog jàmm.